Mercredi 9 décembre 2020, fii ci Feeling Dakar, li gën a fës ci bopp xibaar yi bokk na si Assane Diouf mi nga xamante ni dafa daal di tàmbale ab xiifal. Moom Assane Diouf nag, 5 jours a ngi nii lekk duggul ci gémmiñam. Dinañ wax tamit ci affrontement boo xamante ni daal di woon na am tey ci diggante takk der yi ak ndongo yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkee foofu ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Dinañ wax tamit ci li nga xamante ne ni moom moo di centre de redressement yu Serigne Modou Kara. Am na nag loo xamante ni daal dina ci yees, ndax nag benn ndaw boo xamante ne ni muy woon ci centre boobule, moom nag ba mu ñibbee rek dafa daal di dóor li nga xamante ni moo di yaayam. Loolu tamit dinañ ci ñëw. Dinañ waxaat tamit ci leneen loo xamante ni mu ngi ñeel Serigne Modou Kara, muy benn ndaw soo xamante ni dafa daal di def benn audio di si yàq lu nekk ki nga xamante ni moom moo di Serigne Modou Kara moomule. Dinañ wax tamit ci kii di Youssou Ndour. Dafa am benn document boo xamante ni nag jamono ji mu ngi circuler fu nekk nag, cachet Youssou Ndour moom moo ci nekk ak li nga xamante ni moom moo di signature am. Ba tax na sax ñu nekk foofule ca bureau bu Youssou Ndour daal nañu signaler loolu ne ni ko ay dañ ko falsifié. Dinañ waxaat tamit ci li nga xamante ni moom moo ñeel animatrice boobu nga xamante ni jamono ji daal dina def buzz ci réseaux sociaux yi ak site internet yi. Moom nag, gannaaw ba ko waa Dakar Live dalalee, moom nag daal dina si yëkkati ay kàddu. Dinañ ko tëjee nag ak li nga xamante ni moom moo di ay vidéo people.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Salaamaaleykum mbokk internet yi ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Comme ni ñu leen ko waxee woon nag ci bopp xibaar yi, dañ koy tàmbalee ak ki nga xamante ni moom moo di Assane Diouf. Assane Diouf nag, 5 jours a ngi nii mu daal di tàmbali li nga xamante ni moom moo di ab xiifal, xiifal boo xamante ni nag moom Assane Diouf moomule daf ko daal di door gannaaw ba nga xamante ni sax moom yàgg na foofa ca kaso ba te kenn attew ko. Moom Assane Diouf sax, gannaaw ba nga xamante ni daal di woon nañ koy proposé li nga xamante ni moo di ab waxtaan ngir xool naka la ñuy arranger situation am, waaye moom Assane Diouf moom la dafa daal di lànk ba tëdd ci suufa. Bu ñu noppee ci loolu nag, dañuy daal di wax ci affrontement yi nga xamante ni daal di woon dox ci diggante takk der yi ak li nga xamante ni moo di ndongo yu nekk foofu ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Affrontement bi nag daal di woon métti lool, ba tax na nag am na ci ay ndongo yoo xamante ni daal di nañ ci jëlee ay gaañu gaañu lu mat 30. Am na ci tamit ci côté takk der yi, am na ci ñoo xamante ni tamit daal di nañ ci jëlee ay gaañu gaañu. Dañuy daal di seetaan benn extrait rek ci li nga xamante ni moom moo di marche boobule.
Buñ fa jógee nag, dañuy daal di wax ci lu ñeel centre de redressement yu Serigne Modou Kara yooyu le. Benn ndaw nag boo xamante ni bokkoon na ci centre yooyu le, moom nag gannaaw bañ ko libéré, nga xamante ni sax centre boobu dañ ko daal di claté, moom ndaw boobu ne dafa daal di ñibbi këram nekk, waaye ay waxtu lañ ci teg rek mu daal di jàpp yaay ji nga xamante ni moom moo ko yóbboon ci centre boobule, daal di koy dóor dóor yu métti, bu ñu sukkandikoo ci Source A. Ba tax na sax ci loolu la ñuy desandi ak wax ci ki nga xamante ni moo di benn femme boo xamante ni moom nag dafa daal di def benn audio di def ay révélation yu doy waar ci lu ñeel Serigne Modou Kara. Dañuy daal di déglu audio boobule.
Dama bëggoon a wax tuuti ci affaire Kara bii nii. Man bugguma sax di jaar ci turam, bugguma sax di jaar ci turam, bugguma ko xam. Man dama xamul sénégalais yi dañuy nelaw wala dañuy lan, ndaxte Kara ku ko gis rekk nu muy waxee ak jëfam ak nu muy mañeruwee, war ngeen mën a xam ne du nit ku jub, du nit ku jub. Gis nga xale yu góor yi mu yoree foofu, mooy sécurité yam yooyu, xale yu góor yi ñu mu yoree foofu, ñooñu nag ñooy dajaloo par guddi, ñuy dem di agresser nit ñi ci biir kër yi. Depuis man bi ma nekkee foofu Sénégal, yéen a ngi may dégg. Loolu man dama xamul gouvernement Sénégal dañoo ragal a wax wala lan la, wala waa ji bokk dafa am lu muy def rek, bu ko defee rek gaa yi noppi. Ba pare sax toni nit ñi ñu muy jël di sol, man loolu dafa ma musoon a nakari, parce que moom bu wootewee ne moom sëriñ la wala nitu diine la, dafa war di jëf comme boroom diine, mais moom jëfam niroowul sax ak nitu diine. Kii boo leen ko xoolee rek, ngeen xool ko kanamam, ngeen xool nu muy waxee, ngeen xool nu muy mañoroo, da ngeen war a xam ne cette monsieur là, ça ne va pas, c'est lui. Da ngeen ko war a xam. Moom moo gën a xam ne taalibeeyam dañuy sàcc nit ñi, taalibeeyam dañuy dugg ci kër jàmbur yi di agresser nit ñi. Te kaay leen ma wax leen, dañuy tasaaroo. Taalibeeyam dañuy tasaaroo. Gis nga nu ñu bëriwee nii, noonu la ñuy def groupe di tasaaroo. Dañuy dem ay Mbuur, ci biir Dakar. Ñoom daal fu ñu xalaat ne mën nañ fa def dégâts rek, dañ fay dem.
Bu ñu noppee ci loolu, daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di Youssou Ndour. Moom nag Youssou Ndour jamono ji dafa daal di am benn faux document boo xamante ni dafay daal di circuler ci internet bi rek. Document boo xamante ni nag cachet Youssou Ndour ak signature am moom moo ci daal di nekk. Waaye nag li nga xamante ni moom moo di bureau bu Youssou Ndour daal dina def benn communiqué boo xamante ni mu ngi ci xamle rek ni que communiqué boobu nag ak li nga xamante ni moo di cachet ak signature bu mu àndal dara nekkul ci dëgg. Signature boobu noonu nekkul signature bu valable, du signature Youssou Ndour, du cachet tamit Youssou Ndour. Ba tax na sax ci loolu document boobu mu ngi ñeel li nga xamante ni moom moo di wàllum immigration clandestine bi. Ba tax na sax ki nga xamante ni moom moo di Youssou Ndour moom le à travers bureau boobu la daal dina xamle rek ni que ngir nit ñi daal di moytandiku ci information yooyu la nga xamante ni dañ lay daal di génneeloo xaalis ngir li nga xamante ni moom moo di dem tukki, mooy immigration clandestine. Te nag moom daal dina xamle rek ni que moom encouragé wul benn yoon li nga xamante ni moom moo di immigration clandestine boobule. Ci leneen lu ñuy wax nag moo di animatrice bi nga xamante ni nii daal dina def buzz fan yi ci li nga xamante ni moo di réseaux sociaux yi ak site internet yi. Moom animatrice boobu nag, gannaaw ba nga xamante ni vidéo boobule ñëpp a ko ñaawlu, ñëpp a ko métitlu, moom nag waa Dakar Live daal di woon nañ koy dalal. Moom femme boobule dañuy daal di déglu benn extrait rek ci kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati foofee.
Sofia, kañ nga dugg ci li nga xam ne mooy métier mu animation wala présentatrice, li nga xam ne moom la ñuy def mu nekk suñu métier bu noble bi, kañ nga ci dugg?
Waaw, métier bi am naa si 2 ans.
2 ans.
Waaw.
Da nga def formation wala da nga am expérience, am ñu la ci jàppale nga nekk ci?
Waaw, dama am expérience bi, am ñu ma si jàppale, am ñu may wan yoon bi, ma tegew si tamit.
Mais yaa ngi defaale ay formation si quoi. Macha Allah, 2 ans nga dugg ci li nga xam ne mooy métier bi, mu nekk métier bu métti, métier bu neex tamit, métier bu noble. Kenn ku nekk di rêver am mbokk bu ci nekk, parce que métier boo xam ne la boo ko fonkee mën nga ci teral ay waajur, comme ni nga ko waxee léegi. Tout récemment nga dugg ci benn kàmb, parce que métier bi du ñàkk nga dugg ci kàmb souvent, waaye da ngay jugaat parce que erreur la mu nekk sa diggante ki nga xam ne mooy Lirou Diane. Coow li bëri trop trop trop. Est-ce que mën nga ñëw ci problème boobu, nan la demee ba nga dem def ak Lirou Diane interview boobu noonu?
Waaw, problème bi balaa ma ciy wax damay jéggalu askan bi ba pare, jéggalu képp koo xam ne yaa ngi bëgg Sofia, waaye di jéggalu tamit ñi nga xam ne dégg nañ affaire bi mu metti leen. Maa ngi leen di jéggalu bu baax, di jéggalu Sénégal yépp, xale ba mag, góor ak jigéen, maa ngi jéggalu ñépp ci problème bi passé.
Dama.
Problème bi nag dafa nekk loo xam ne fi mu ñëw tey foogee ma ko woon sama àddina, daf ma bett, bett samay mbokk, bett bett tamit képp koo xam ne yaa ngi bëgg Sofia, parce que benn jeu la woon rek bu ma doon def ak Lirou Diane. Jeu boobu tey dégg naa ci lu ne, wax nañ ma ci lu ne, dëkkal nañ ma fu ne, yaa ngi dégg, mu metti ma lool nag, waaw.
Benn jeu la woon yàgg Lirou Diane. Man dama foogoon émission la nga dem fekk ak Lirou Diane. Yow nan nga def ba gisante ak Lirou Diane ba tàllal ko sa micro ba coow loolu am ci?
Waaw, man dama doon dem pour defi micro territoire pour wàllu feebar bi génnoon. Ca laa romb benn place xaritam, ma fekk Lirou Diane, ma toog foofu. Ci laa proposé waxtaan ak moom, mu nangu. Bi ñu ñëwee nag après ci lañ taal caméra yi, ñu commencé wax, ñu wax ba ñu débordé. Topp wax yi ba kenn ku ne daal nga wax sa morom loo xam ne waroo ko woon a wax. Xam nga kenn ku ne mu daal di si gis boppam. Ndax jigéen laa te jigéenu neen laa. Dama war a am jëkkër, war a am doom. Ba yenn kàddu yi su ma ko déggee mu metti ma, metti samay mbokk, metti ñëpp nag, képp koo xam ne jigéen nga tamit metti na la trop, waaye maa ngi jégalu ñëpp, waaw.
Ngeen wax fa yenn kàddu, amoon ngeen caméraman mu ngi fa woon, moom lu tax jëlul kàddu yooyu noonu mu denc?
Waaw, mooy erreur bi ma lay wax rek, ndaxte nit ku dul juum amul. Juum na, waaye moom itam juum na, ndax affaire bi bi mu amee dañu ko waroon daggal, ndax bi ñu paree émission bi ci laa ko ne dagg ko.
Mu waxoon nga ko.
Wax naa caméra, ma ne ko booy modifier dagg ko. Mais xëy na moom tamit xelam matul, moo tax mu dugal ko. Bi ma yeewu nag affaire bi ma seetaan ko. Jour boobu xaw ma lan laa yendoo, xaw ma lan laa fanaanoo. Barke Sëñ Fallou.
Macha Allah. Avant ñuy dem si li nga xam ne moo nekk ba nga yeewoo, nañ waxtaan ci wax ji ba pare. Ci biir wax, sa biir wax émission boobu noonu wala interview xaw ma lu munti doon, yàgg Liiru da ngeen fa waxante ay kàddu yoo xam ne rafetul benn yoon, ñu wax ko tamit tëddee. Nga wax Liiru wax, nga wax Liiru wax, ba mu indi yenn sénégalais yu bëree bëri dëkkal la foo dëkkul, comme ni nga ko waxee léegi. Est-ce que tamit jaroon na aussi ngeen tudd fa ay awra ba yenn xale yu ndaw yi sax di laajte waa ñii lan la ñuy wax, wala ñenn ñi taxaw? Après yow Sofia, wax jooju noonu nan la la def?
Waaw, wax jooju waruñu ko woon a génne, waruma ko génne, jigéen la, waruma ko génne, waruma ko sax tudd. Liiru tamit li mu wax waru koo wax.
Mbokk internet yu ñu doon bàyyi xel fii ci Feeling Dakar, cant ak ngërëm ñeen na leen. Lii lañ leen andiloon ci ay actualité yoo xamante ni moo gënoon a fës ci bés bi. Ñu leen di bàyyi rek ak li nga xamante ni moom moo di suñu ay image du jour.